Également waxam ne nag ñenn ñi jàpp nañu rëy na ba moom yóbbu nañu ko mandat dépôt. Moom mi nga xamante ni la mu wax mooy daf ni am na ay coow yu nar a am fii ci Sénégal, te njort na ni ay tentative d'assassinat dina am, ndax nee na nguur gi fi nekk loolu jaral na leen ko. Wax jooju tax nag ñu daal di koy convoqué ba jamono bi ma nga ca garde à vue. Moustapha Diakhaté, wax naa ko léegi ak leneen li ci toftalu lu ñu war a daanele émission bi. Alors sama première question nag mooy, Samuel, laaj bi may laaj mooy moment bii nga xamante ni réew mi ñu ngi naan nag liberté d'expression bi ñu ngi commencé di faible. Ñenn ñi jàpp ni bu ñu toppee rek wala nangu ni liberté d'expression dina jëm ci musiba. Waaye nag Moustapha Diakhaté, mbir mi fi mu toll, est-ce que jar na yóbbu tribunal flagrant délit?
Liberté boo gis dañ ko encadré. Liberté boo gis ci àdduna, liberté de presse, liberté d'expression, liberté d'aller et de venir, liberté de syndiquer, lépp dañ ko encadré. Mais est-ce que tey jii dañuy nangu nit boo bëggee exister politiquement wala nit boo amee lu la naqari sa kër nga ñëw toog ci gars yi saaga nit ñi? Est-ce que loolu dañ ko war a nangu? Kenn waru ko nangu.
Est-ce que lu bees la?
Espace politique bi, saaga amu ci wàll, xaste amu ci wàll. Débat politique lan la? Construction, déconstruction. Tu construis, moi je déconstruis, parce que on n'est pas du même bord. Moi je construis, toi tu déconstruis, parce qu'on n'est pas du même bord. Bu ko defee sénégalais yi arbitré, sénégalais yi jugé. Mais ces derniers moments dañoo gis ni ku bëgg a buzz rek da ngay toog di saaga Ousmane Sonko, da ngay toog di saaga waa Pastef. Mais est-ce que loolu dañ koy continuer bàyyi?
Mais est-ce que lu bees la fi nag?
Mais est-ce que liberté, man mii di wax ak yow Sànq maa ngi la koy wax.
Est-ce que lu bees la fi aussi?
Man def naa plus de 15 émissions 2023 yoo xam ne fa muy gën a tàngee laa defee émission. Mais kenn mosuma jàpp, parce que mosuma wax lu ñu may xeebee, mosuma wax lu ñu may jàppee. À chaque fois su ma demee, responsabilité laay àndal sama débat yi. À chaque fois damay fexe ba les trains qui ne sont pas arrivés à l'heure laa doon souligner. Dama doon fexe ba li nga xamante ni mooy défaillance yi amoon ci gouvernement Macky Sall, loolu laa doon signé, souligner, di ko wax askan wi, mais pas mooy toog di saaga. Nit kenn warta saaga am askan. Ousmane Sonko, ku ko bëgg, ku ko bañ, dafa am majorité boo xamante ni dañoo ànd ak moom. Am des millions de Sénégalais yu ko bëgg. Mais bu fekkee ne yow da nga bañ Ousmane Sonko ba tax da ngay jàppale ces millions de Sénégalais là à chaque fois di leen saaga, di saaga seen conscience, mais loolu est-ce que dañ ko war a bàyyi mu continuer mu dem? Ce n'est pas normal. Man d'accord ma ci tey, d'accord ma ci ëllëg.
Mais justement, yóbbu bi ñu ko yóbbu flagrant délit, bu fekkee ay diffusion de fausses nouvelles, bon, xeet yooyu ñenn ñi jàpp ne c'est des délits mineurs. Est-ce que aussi, parce que kii di flagrant délit, ça veut dire dañuy mel ne ku ñu fi ñuy àttee ñi nga xamante ni voilà def ko ñaawtee fi, est-ce que mbir mi tollee ni?
Non, flagrant délit def ko di ñaaw def de. Crime ku mu tudd sax, cour d'assises mooy def ko tu ñaawteef yi. Mais flagrant délit du def ko tu ñaawteef. Flagrant délit mooy ñu jàpp la loo xamante ni da nga koo wax wala da nga koo def, ñu teg ci seen loxo. Bu ko defee buñ la yóbbuwul, buñ la deferee lundi, mercredi da ngay taxaw. Boo taxawee mercredi ñu bàyyi ñu
Mais bon, à peu près de toute façon ñenn ñi dañu jàpp ni bon, maa ngi ko même ci suba maa ngi si waxtaan sama benn xarit Bokar, juriste, mu ni mbir mi jarul woon ñu ko yóbbu flagrant délit parce que c'est des délits mineurs, ay diffamation.
Mais flagrant kon xam kon kooku koy du juriste.
Jàpp na loolu.
Flagrant délit mooy li gën a sedd ci tribunal. Cour d'assises moo fa nekk ak instruction. Flagrant délit mooy li gën a sedd tribunal. Loolu la ñu Macky Sall doon bañal. Boo ñëwee bu jubóowul rek lañ lay yóbbu, ñu yóbbu la instruction. Loolu moo fi amoon. Mais gis nañ ne képp ku fi wax wala nga def loo xamante ne defuwul, boo demee flagrant délit lañ lay jugé. Kon donc mën nañ ne yoon am na ci dëkk bi. Te Moustapha Diakhaté, c'est pas la première fois muy toog di saaga nit ñi. Dañ toog di saaga nit ñi nu mu ko neexee. Mais loolu est-ce que yoon la? Est-ce que man Samuel dama war a bokk Pastef ba tax damay toog fii di saaga nit ñi? Du ma ko cautionné ci nii, du ma ko cautionné ci nee. Affirmation gratuite, du ma ko cautionné ci nii, du ma ko cautionné ci nee. Parce que keroog ba ma fi ñëwee ñu laaj ma ci caporal Issane Fall ba mu jiiñee ki nga xamante ni mooy le général Kandé de coup d'état, mais dama ne loolu c'est pas normal, procureur ko war a woo. Moi je suis libre et indépendant.
D'accord.
Mais débat d'idées amul saaga.
D'accord.
Espace politique bi amul saaga.
D'accord.
War nañoo mën a wax les trains qui n'arrivent pas à l'heure. War nañoo mën a wax li gouvernement bi digg woon te defaguñ ko. War nañoo mën a wax yeneen ak yeneen yoo xam ne ñu ngi fi ne gàññ ci dëkk bi.
D'accord.
Pas jàpp nit ñi leen saaga.
D'accord, mais
Loolu moom ku ci ànd mooy àndoo ci dëgg.
Mais Modou, Moustapha Diakhaté aussi, Tamit setal ko tamit yombul, parce que ak askan wala sax ay Sénégalais en fait nga tuumaal leen ni dañu alku, ñuy votel diw dañu alku aussi, moo bi tamit rëyul ci kilifa gu toll ni moom tamit.
Waaw, xam nga baatu saaga. Maa ngi dégg Samuel di ko utiliser lu bari. Maa ngi doon xalaat sax fan la kañ la Moustapha Diakhaté saaga ci jàppam gii. Yow nga indil ma mu alku. Mu alku mooy saaga bi.
Ah, bu ne ñi votel Ousmane Sonko, Sénégalais yi ko votel dañu alku, wax boobu olof ni ñu koy déggee wala dafa am beneen sens mu alku.
Baal ma ñëw ci. Sëñ Abdoulaye Lahat moom dafa wax lu am solo, dani nit ki mu des ak indépendance am ci wolof dañ ko ci gunge, ci encadré ko, teg ko ci yoon. Sëñ Abdoulaye Lahat jamonoy Abdou Diouf dafa am kuréel gu dem ci moom ni ko ñun kat dañu bëggoon nga wax ak Abdou Diouf. Mu ne leen lu xew? Ñu ni ko réew mi dañ fi bëgg a incarner démocratie, waaye nangul mu am démocratie. Mu ne leen ñëw mu ñàkk démocratie mooy lan? Mu ne bu ñàkkee démocratie doo wax sa xalaat. Sëñ Abdou Lahad ne leen loolu musiba la. Bu amee démocratie mooy lan? Ñu ne ko bu amee démocratie da ngay wax li la neex. Sëñ Abdou Lahad ne leen loolu musibam naaru lay la. Ñàkk wax li nga xalaat nee na musiba la, waaye ñu bàyyi la nga wax li la neex nee na musiba naaru laay la. Kon musiba naaru laay moo gën a rëy musiba. Léegi nag réew mu ñu tënk nit ñi ba du ñu wax seen xalaat, lu ñu wax ñu ne saaga nga, yóbbul la procureur mu mandat dépôt la, yóbbul la juge bi, réew moomu dem na ci musibam naaru laay mu sëñ Abdou Lahad doon wax. Baatu saaga nit bala ko sosal nit war na xam lan mooy saaga wi. Baatu alkude bu dee mooy saaga, ñun Jàllo mi nekk Pastef kon saaga nañu bu yàgg te yëguñu ko. Jàllo taxaw na publiquement, ñëpp di ko dégg, mu ne ku bañ Ousmane Sonko da ngaa alku. Boo bëggee mën naa la jox vidéo bi, mi ngi nii sama téléphone, nga lancé ko téléspectateurs yi seetaan ko wala ñu déglu ko. Man mi xam baatu alku bi defuma ko problème, rëyut ci man, ndax xam naa ni baat bi li muy tekki. Moom Jàllo mi ko wax, boo ko laajoon li muy tekki xamu ko. Alku du wolof, baatu alaku arab la, boo ko tekkee ci wolof lu rafet la. Mu ngi mel ni baat bi wolof ni lii raam ci ñag bi la jëm. Boo ko waxee handicap bi, suñu mbokk lafañ bi mu baal ma, mën nañ la da ngay fen. Maa ngi raam te su ma jógee du ma jëm ci ñag, ci kër laa jëm. Wolof waxut lii raam, dañoo yàq baat bi, dañ ne li araam ca ñag ba la jëm. Ñag mooy ca ginnaaw kër ga, ca sën ba. Loolu moo indi baatu alaku ci wolof. Wolof jël ko téel ko boppam, waaye baat bi arab la te baat bu set la. Beneen bi, waa ku tëj Moustapha Diakhaté, nan nga war a def Cheikh Thioro Mbacké mi nga xam ne député la bi nekk Touba? Moom Cheikh Thioro, dégg nañ benn vidéo mu ne 16 millions habitants yépp seen ndey liggéeyul. Naka la ko waxee? Ousmane Sonko li ko woteel ci élection législative yi de xanaa 2 millions yi tuuti la manqué, kon mën nañ ko def 2 millions yu ko votel. Sénégal doon 18 millions habitants. Cheikh Thioro ne ko wotelut Ousmane Sonko sa ndey liggéeyul. Léegi 16 millions yi ko votelut yépp kon seen ndey liggéeyul. Waaye Cheikh Thioro moom da nga koy bàyyi muy taxawaalu, nga dem jàppi Moustapha Diakhaté mi wax baatub arab te la mu wax du baat bu metti ci wolof. Xam nañ ñoom lu tax ñu jàpp ko démb, bërki démb, garde à vue ko, mandat dépôt ko démb, jàppal ko date la 28. Xam nañ ne defut lu garaaw, xam nañ ne waxut lu garaaw. Bu juum te dee am, ñoom ñu ko jàpp ñoo juum. Moustapha Diakhaté juumul. Bu ma la tekkiloon baatu alku nga toog fii baalu Moustapha Diakhaté àq. Mbir yi warul metti ci kaw bu ñemantee jàkkaarloo waxante dëgg. Yonent bi day woon yaa ayyuhal lazina amanu in jaakum faasiqu bi naba'in fatabayyanu. Fatabayyanu googu amul kenn ci ñun ku ci war a dugg, du yow, du man, du juge, du procureur, du journaliste, du avocat, du premier ministre, du président, du opposant bi. D'abord Moustapha Diakhaté, fu mu duggee kaso, Cheikh Thioro Mbacké war a dee ci kaso bi. Cheikh Thioro nee na ñun ñëpp 6 millions habitants yi wutalut Ousmane Sonko ñëpp suñu ndey liggéeyul. Diallo nee na ñun ñëpp mu ñàkk ak wuuteeg ñun gis-gis ci Ousmane Sonko ba mu tax mu jàpp ne ñun dañoo bañ Ousmane Sonko. Nee na ñun ay mbaam lañ, nee na ñun dañoo alaku. Pourtant man mi xam baatu alaku méttiwul ci man. Lan moo tax Moustapha Diakhaté répété baat boobu ci yéen ñu wetal Ousmane Sonko mu metti ci yéen, ba procureur jàpp Moustapha Diakhaté dugal ko kaso, ngeen toog ci plateau yi ne dafa saaga?
Te ku leen laaj baatu alku tegoon milliard ci seen kanam, du ngeen toj baatu alku, du ngeen ko firi, du ngeen ko faram fàcce, ndax seenum njàng ak seenum dégg yeggu fa. Baatu alku bu doon baat bu diis, nit du tëkku doomam ni ko di nga alku. Kenn bëggul sa doom am lu bon, kenn bëggul sa doom am lu yées, kenn bëggul sa doom lu metti dal ko, kenn bëggul sa doom torox ak loo ko mere mere. Nit day mere doomam na ko da nga alku. Baat baa baax, waaye ci diggin wolof, yow mi déggul baatu arab bi, dafa diis ci yow. Xam nga nu mel nga jàkkaarloog nit ne ko yaay yées, kooku wax mu xeex, pourtant dara nekku ci. Langue politique gi nag, maa ngi ci gëjee dégg saaga depuis 2022 bi Ousmane Sonko ne gatsa gatsa. Abdoulaye Wade dafa ñëw indil ñu baat bu am solo. Xam nga muy baat toujours travail, beaucoup travail, encore travail. Mu dem, Macky Sall ñëw indilaat ñu beneen baat bu am solo, muy la patrie avant la partie. Dem, Ousmane Sonko ñëw moom indil ñu baat bu yées, muy ban? Muy gatsa gatsa.
Ah, mais fi mu tolloon aussi, bu ñu la buuxee ba nga sës si miir bi nag, Modou Fall, boo sësee si miir bi, doo boo waxee gatsa gatsa, mën nañ la ko nangul aussi fa mu tolloon, voilà.
Waaw, kii day yàq rek, kii day toog di yàq der rek. Ousmane Sonko, ba mu ñëwee, def ne le don de soi pour la patrie. Soo ko xamul da ngay laajte. Ousmane Sonko bañ ko jëlee bu ko def nagu seeraas, c'est la taxaw na gatsa gatsa. Waaye Ousmane Sonko ba mu ñëwee, le don de soi pour la patrie la woote. Nañ ànd liggéey réew mi, ndax suñu Sénégal gi kenn duñu ko liggéeyal, ñoo koy liggéeyal suñu bopp. Ci loolu la woo Sénégalais yi, Sénégalais yi wusi ko ba tey jii may wax ak yow nii, te Sénégalais yi dinañ continuer di ko wusi parce que xam nañ ne moo gën ci réew mi. Yow nag mën ngaa toog nga ne gatsa gatsa bi nga dégg. Gatsa gatsa googu tey moo tax Macky Sall defuñu jàmm. Gatsa gatsa googu moo tax tey Macky Sall defuñu ay bàyyi ma ci biir réew mi. Parce que teewoon nañu fi ku wax mu jàpp tëj, ku wax mu rey.
Mais ko mu daaneel ñëw.
Tey jii Ousmane Sonko moo ñu sauvé. Kooku mënta sant ngir Yàlla ba ko mun Ousmane Sonko nag, li Yàlla amul, yonent bi amu ko, Serigne Touba amu ko, mënu ko am.
D'accord, alors Modou, ñëwaat si
Muy l'unanimité. Ngir Yàlla continuer leen ci li ngeen nekk rek.
Alors Modou, Nga daaneel sa raisonnement.
Yàlla baax na.
Ok.
Si par rapport
C'est-à-dire man nag bu may defal ko arab am bëriwut, saa bu jëlee sama temps mën naa ko bàyyi, ndax damay xam ne yàgg-yàgg daf may joxaat, bu may joxaatee ma teguwaat ci rang bi, waaw.
Débat aussi parfois mën ngeen bañ a gis-gis mu
Moo tax mu metti, moo tax saa bu jëlee rek dama ko jox benn une minute, 2 minutes, ndax dafa am ñaar, dafa am débatkat ak tàggukatu Ousmane Sonko, maanaam taalibe Ousmane Sonko bu fas yéene toog ci plateau yi doon géwalu Ousmane Sonko. Man nag su ma doon géwal, géwalu yonent lay doon. Yonent dañu woon annaasu niyaamun fa isaa maatu intabahu. Nee na nit ki day nelaw, ñu ne ko kañ lay yeewu, mooy mu ne bu dee. Man dama gëm ni réew mi dafa am ñu dese ay nelaw ba tey bala ñoo yeewu faatu. 86 personnes yi faatu woon, ku leen fëggoon ne leen ñëw leen xeexaat pour ñàkk seen bakkan, ñun la maar day taali, fexeel ñu dundaat. Suñ dundaatee la ñu nekkoon duñ ci demaat, parce que dañu nekkoon ci ay nax ba dee. Nax nekk ci ay nax ba dee mooy lan? Mooy politicien bu mu ci mën di doon ci àdduna, wuur laa woo ca la muy def nga di ko ci fekk si ba mu jaral la sa bakkan. Bu mu mën a doon nag laa wax, génnew ma kenn. Macky Senghor ma njëkk a yor réew mi ba ci ñi mujj judd di ko laaj, amul benn politicien bu war a jaral nit ki bakkanam ba muy dee, amul benn politicien bu war a jaral nit ki bëtam ba muy tuuru wala loxoom. Ndax politicien yëpp, bul fàtte ni ñi ngi denc seen doom, ñenn ñi seen doom a ngi bitim réew di jàng. Ma ñëw ma nekk ba tey fi ma nekkoon. Ousmane Sonko moo ñu indil gat sa gat sa. Nee nga dañ koo sës ci miir bi, utiliser na ñaar yoo xam ne du saaga, baatu saaga lañu ci la ma dugal. Dama la bëgg a fincil saaga, faram-fàcceel la ko ci wolof, ndax daf ma woo ci lu ma xam. Bokkoon naa ci ñu doon jàngale wolof. Moom mu jël baatu arab dugal ko ci wolof, teg ko ci pénc mi na saaga la. Dafa juum. Moo tax ma bëgg ko teel a jàngal ci loolu ba bu dematee ci beneen plateau mu bañ cee juum. Ousmane Sonko bi mu ne na ma rey mbaa ma rey ko, wolof nangu na ko, diine nangu na ko, suñu sart ndeyu réew mi nangu na ko. Ousmane Sonko bi mu nee mortel combat, muy na ma rey mbaa ma rey ko, lépp nangul nañ ko 100%. Bunt boo fëgg nag dañ laa wax ni boo fekkente ni yaa ngi janoo koo xam ne moo la ëpp doole, dem ba di la néewal doole, dëkkee di la néewal doole, jox ko sa bakkan, bu ca yem nan ko ko wax. Waaye ndax waroon naa yegg ci pénc mi ci saaga ñun ñëpp gat sa gat sa? Loolu mooy saaga. Baat boobu la olof tuddee saaga.
Du œil pour œil, dent pour dent?
Jamais.
Ah bon?
Jamais. Œil pour œil, dent pour sang, dent pour dent, olof mi ngi koy tekkee ci ñu janoo defante, ñu jàkkaarloo guerre, ñu janoo rayante, ñu janoo affronté. Loolu mooy œil pour œil, dent pour dent. Waaye gat sa gat sa.
D'accord, waaw.
Gat sa gat sa saaga la bi gën a rëy. Deuxième saaga bi ñu saagawaat, Cheikh Thioro moo ñu ko saaga. Nee na ñun 16 millions habitants yëpp suñuy ndey liggéeyul. 2 millions habitants yi wutal Ousmane Sonko, ñoom la seen ndey liggéey. Ñooñu nag ku leen mën a bàyyi ci biti.
Jàpp Moustapha Diakhaté en la boo xam ni 8 mois wala lu ko ëpp da ngeen ko en Moustapha Diakhaté mënoon rëcc ci seen loxo. Loolu rek moo dugal Moustapha Diakhaté kaso. Waaye li wér te wóor mooy bàyyi ko mu ñibbi ci njabootam mooy dëgg, mooy yoon. Bu fa defee 30 minutes ñu ko
Mais Samuel, bëgg naa ñu génn foofu, mais je suis obligé.